Léegi monsieur le maire Moussa Ndiaye, maire bu commune Thiamène Pass, moom mooy dalal gan yi.
Xoolal fi ñu taal, xoolal lamp yi. Lu Cheikh Thioro dajoon ci yow, lu Cheikh Thioro dajoon ci yow, takkusaanu tey fay na ko. Kii bëgg a wax nag, kii bëgg a wax nag, 45 la sëñ Fallu toog ci xalifa gi ni kuur ba ndang rafle nang jiba muut asasas ba ndar juróomi sooroor tàng Fallu wane lu leen caabi doog fay jógee xaadim nit ñi mamaral sali siin ba bale si bis Mbàkke ba ñuy tey lay julli rab rab ci bureau gouverneur kenn ñeme sëñ Bamba sa maam rek a julli diggante Conakry ak Ndakaaru. Boo jullee ci gaal gi tooñ ñu, boo julliwul tooñ Yàlla sa borom. Premier ministre sëñ Bamba ni der bi xër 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 ni cëpp. Ku dul sëñ Bamba boo ko julliloo ci piscine balaa ngoon mu dee. Julli léegi dee léegi. Ñu déglu sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh Jorel, ñu ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo toog jotaayu Cheikhul Xadim, di ko jaarale ci njabootuk Sëriñ Touba gépp, bàyyiwunu góor bàyyiwunu jigéen. Sëriñ bi yónni woon na fi Sëriñ Cheikh Lappé, loola doyu ko mu jël Sëriñ Bas Poroxaan mi itam dolli ko ci mu ñëw toog ci jataay bi. Kon Sëriñ Bas, ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg sa loxo, nga tegal na ko ci loxo bokk yii toog. Sëriñ Teslim mi ngi nii toog di sët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañuy jël nuyoo bi teg ko ci loxo mu tegal na ko ci loomi soxna yi. Li ci des nag mooy sun bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, sëriñ baa ngi nuyu ñëpp. Waaye nuyoo bi nag dafa am ku ko xam ne moo moom dëkk bii, muy Sëriñ Tuubaa ko moom.
Dëgg la.
Waaye bi ko Sëriñ Tuubaa moomee ba noppi nag, dafa am ci loxo yu mu ko tegoon. Mama Aram moo fi njëkk a sanc dëkk, sancam baa nga fee.
Waaw waaw.
Waaye dafa yàgg nag, ñu toog ba mu yàgg ba fi Sëriñ Tuubaa di ñëw tagguwut kenn. Ba mu demee tam nag ba Yàlla dogal mu jógee fi, Cheikh Mouhamadul Fadel dikk tànn dëkk bi defar ko, dafa am ci loxo yu mu ko teg, mooy loxo yi sëñ Cheikh Thioro. Kon dëkk bi dëkkub sëñ Touba la, waaye Sëriñ Fallu nag moo ko yeesalaat.
Waaw.
Teg ko ci loxob Sëriñ Cheikh Thioro, bàyyib sëñ Cheikh mii. Mu def fi nag loo xam ne la ma waxoon lépp teg naa ci saw bët bi.
Am na de.
Ndax nee na moon dëkk bi sëñ Fallu nee na ko lu ne Touba dana fi ne. Kon nag sëriñ Cheikh, sëriñ bi nuyu na la, bokk sëriñ bu nuyu la, waaye nag nuyoo bi buñ ko tegee ci suñu bokk yi bu noppi dañ koy jël teg ci loxo suñu sëriñ maag yow, muy sëriñ Abo moom Cheikh Mamadou Fadal.
Dëgg la.
Sëriñ moom sëriñ Bachirou moom sëriñ Fallu moom jataay bi, ndax moo jiite kër gi. Kaddu gi nga xam ne moom la ñuy wax di ko waxal kon mën a doon ci àdduna mooy Cheikh Abdou Fatah ko wax, kon moom laa ñoom laa fi nekkal. Sëriñ Bachirou, sëñ Cheikh mii ñoo juddoondoo ci kër maag moom. Sëñ Fallu ma booleeg baayam ma judd ci ñoom, mu tuddewaat ma Seexu mi moom ñu bokk ay ndey. Ma dëkk fii fu dëkk bu ñu naan ñaami na fa la sama ndey jóge, ma dëkk fii ci ñoom dem jolof jolof piir. Waaye Cheikh Mbacke mii kilifa ko jub la.
Dëgg la, dëgg la de.
Wax baaxam nag du yàq sama baax dara wala sax baax.
Dëgg la.
Kon Serigne Cheikh ñu ngi lay sant di la gërëm. La cay dolli ko nag mooy dëkk bii moom la ñu am nun, waaye dañuy sant rek Cheikh Thioro noo ko jur digg bëccëg.
Dëgg la.
Waaye nag gis nañ fi loo xam ne baayam maamam waxoon nanu ko, la ko def mooy El Malick Ndiaye mais mucc ca. Waaye li tax mu man ko nag mooy président ministre, premier ministre mais Ousmane Cheikh a ngoog as gor la, ab jullit la, nit ku baax la, noo ko jur nag te jëppiwuñ ko. Kon na nga xam ne sant nanu ñun bokk yi, sant nanu nun ñëm bokkal lépp. Nit nag sant rek la man. Jërëjëf. Sëriñ bi nag moo moom cant gi, moom sëñ Muntaxa, ñun moomunu ko.
Dëgg la.
Waaye moom lañ fi toogal nag.
Dëgg la.
Matuñu ko nag, waaye sëñ bi de moom lu ko nit defal doo ko rëcc mukk. Ousmane ñi ngi nii fas nañ ne lu seex ne danañ ca ne, lu seex ne rek danañ ca, ndax nit nag loo ko may ci sa bopp la nga ko may mu gis ko mooy gën te noonu léegi nu may gis nañ ko nag. Dëkk bi ku fi mas di ñëw ba ñëw fi fi mu nii da nga xam ne am na lu waral loolu. Kon nag sëñ Cheikh, li sëñ bi waxoon ma war koo wax lépp mënuma ko wax, waaye sëñ Teslim nuyoo baa ngi nii.
Sëriñ bi sant na, bokk yi teew nañ fi, njabootu sëñ Fallu kenn desut, njabootu sëriñ Tuubaa gi kenn desut, njabootu Cheikh Ibra kenn desut. Ku dikk dikk na ci man, bu fa jógee ci Cheikh Joro léegi dikk, bu fa jógee jaar na ci man. Sëñ Basiiru nag ñun amul lu dul lam am, bokk ko jàppalee mu jàppale, te nu amul lu dul dëkk bi. Kon nag ñu ngi sant ñëpp. Premier ministre, ñu ngi lay sant ci taxawaay ba nga jógee ba léegi dara ump ñu ci yow.
Dëgg la.
Ba ni nga dikkee fii. Cheikh nag sun dooma, lu nu war a am lu ni sëñ Tuubaa defal nañu ko, waaye ku nu defal lu baax nu wax la ko. Ñu ngi sant ñëpp, di sant bokk yi. Ku def ci bis bi daal sëñ bi nga ko defal, muy sëñ Muntaxa. Bis bi nag jag na, neex na. Li ci des nag kenn moomu ko moom, des koy jaay rek. Lu ci waaye def daal am loo ci bëgg moom yàlla dana la ko defal. Sëñ Cheikh nag dama ko mas a wax ne ko sëñ Cheikh, mu ne ma Mbàkke, ma ne ko yàlla na nga mel ne sa baay, wala yàlla na nga li def li sa baay def, koo koy ñaan na nga bëgg mu yembare. Sëñ Cheikh nag yembarewut.
Déedéet.
Maag baayam ñoo fi daa ñëw di taal lampe pétrole, ñuy dem ba tabax kër gi, yàlla dogal mu tabax jàkk ji, fi la ma fekk.
Jàmbar la.
Kon jàmbaar la sëriñ Cheikh, yàlla na fi yàlla eggalee lépp tan fekke ko. Man nag la ma leen waxoon rek, seen bàyyi ma booleeg yéen.
Ah waaw.
Fu ngeen nel dama waxoon ne nanga fa nekk ak yéen, te ne ma nag ëllëg danañ gisee, te waaye bu boobaa bu ma leen gisee te gisuma la, ndax danaa am lu ma neex. Ma ne ko kon nag loolu du ma saam, moo tax fu ngeen ne ma ne fa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay ca gaa ñi jël leen rajo bi. Premier ministre sëñ Bass Porokhane mi ngi lay nuyu bu baax. Fii la dëkk nag, mooy mbokkum président Assemblée nationale bii nga dendal. Fii la dëkk, moo tax sëñ Bass Porokhane mi ngi lay wax bismillah. Gaa yi seen rajo ngoog.
Jërëjëf papa. Suñu bàyyi Alaaji Ablaye Mbaye Peex.
Maxtaar.
Papa loo wax?
Sëriñ baa ngi joxe xaalis, xaadim borom nit ñi mamaran sali sin ba balay si bur sëñ Mbàkke moo mu ca woote appi dongo sutub sooroor gën juma yetti mag daje ci moom màggal gu mag gi jumaa ju mag gi sëriñ bi rek xaadim borom nit ñi mamaran sali sin ba balay si bur sëñ Mbàkke maaram. Premier ministre dalal ak jàmm.
Serigne Cheikh Oumy teral na suñu bàyyi Alaaji Ablaye Mbaye Peex. Papa wax nga dëgg, ku wax dëgg fayee ko. Kon monsieur Déthié Fall ñëw na, moom it mi ngi nii toog. Mbokk yi ñu may ñu rek ñu njëkkante ak waxtu wi. Moustapha maa ngi lay ziar. Fal député yi ki nga xamante ne bi yëfi jaxasoo daa joxoñ gars yi ni ko foo xool foofu la ñu xool ki ni kii mooy man maay moom, gars yi fal ko président Ousmane Sonko. Moussa maa ngi ñëw, waaye léegi dama ni nañ ñu may tuuti rek. Waaw, dama ni nañ ñu may tuuti, waaye monsieur le ministre El Malick mooy wax. Ah ndeysaan, sama yaram daa daw de, ndax li tax sama yaram daw maa ko fekkee. El Malick daa ñëw fii am at, ma annoncé ko dina jox El Malick Ndiaye, keroog tuutee ñu dóor ma, ñu ne El Malick du wax. Tey nag annoncé wu ma ko, waaye premier ministre moo ne na wax, waaye Serigne Cheikh Thioro nee na ma ñoom ñaar ñëpp ñooy wax, yéen a moom baas bi. Dama ni loolu maa ko fekke, biddiw ja mbaal ja fay na ko. Barke Sëñ Tuubaa maag Fallou Mbaye mii keroog tuutee tey préfet dóor ma ni ma da ngaa dof, El Malick du wax fii tey ci baas bi. Tey bu la neexee wax ba suba, biddiw ji mbaal ji fay na ko. Waaye nag kan moo liggéey liggéey bu rafet bi? Saa waa ji Serigne Cheikh Thioro. Nañ ma may tuuti rek. Dama ni Serigne Cheikh Thioro mooy jàmbaar. Monsieur le ministre, maam ak sëñ Tuubaa bokk benn baay, maam ak yaay sëñ Fallou bokk ndey ak baay, maam ak soxna Jaara bokk ndey ak baay. Serigne Alaaji Mbàkke la baayam tudd, soxna maam Boussa ko jur, Serigne Afia ko jur, Serigne Bousso bee ko jur, soxna Kumba Tayba yaayam Serigne Thierno, Serigne Cheikh Absa. Waaye Serigne Cheikh Jorel mi baayam Serigne Cheikh Thioro, Serigne Cheikh Thioro soxna Lalla Ndiaye lal la ganna ganna la jot la borom daan ne njàmbaas fit bi danga ko doon de war naa mën a nekk. Moustapha Gueye premier ministre, jërëjëf. Bi nga jëlee Moustapha mi teg ko ci sa kanam muy wax mu lay jottali suñu mbokk la yoon ñun nga ko defal na ñëpp may premier ministre mu wax bisimilah.
Jërëjëf. Mbooloo mi ñu may ñu.
Jërëjëf mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ziar, di ko teg ci loxol suñu kilifa gu baax gi daaneel kàddoom léegi,